Yow, man maa ngi sëgg di
Préfet, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la baalu aussi si dérangement bi. Xam nañu, mi haala pulaar. Préfet, min calminiima, min njuurimaama. Minen ñaagiima yaafuya aussi e dérangement o. Minen nganndi aɗa heewi programme hannde, machallah. Kono hatta a yettini, a waɗi min recevoir. Hannde adduno min ɗo tan ko jam. Adduno min ko pour masque uji ɗi. Masque uji ɗi nganndanɗaa ko rewɓe département ɓe fof ndenndi ɗumen. Ko ministère de la femme hokkirno masque uji. Ɓe ngitti heen geɗal Goudiry, kañum e appui conseil départemental. Ɓenne kadi mbaɗi min appuyé e responsable uji goɗɗi rewɓe. Goo fof nanni junngo mum e poche, yaltini ko woni e porte muɗum, renndina, min coodi masque uji. E monsieur le maire de Koussan, momi oppata caggal, on ne kadi waɗi min hen appuyé e don masque uji. Jooni noon min mbi min ngara ɗo, min teddinma teddungal ma nani, ko minen rewɓe jeeyi, ko aan o jeeyi. Eyyi, ko aan o jeeyi, parce que ko aan o woni ɗo, minen fof kilifa amen. Jooni noon min mbi min ngara min kolluma masque uji ɗi. Eyyi, nani ko ɗum wonno hannde garal amen ɗo. Eyyi. Ah, ok. Waaw. Monsieur le préfet, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, ñu ngi lay nuyu, di la massa coono, di la baalu ak tamit, di la jaajëfal, parce que dañ la fekk ci liggéey bu rëy, nga am yëg-yëg bu kii ci jigéen ñi, moo tax nga bàyyi sa yitte yi yëpp ñëw recevoir ñu. Tey nag suñu ñëw fii du dara lu dul masque yi ñu dajale woon avec l'appui du ministère de la femme ak conseil départemental ak femme département responsable yi, ñëpp ñoo dugal seen loxo seen pochette pour ñëw jàppale nit ñi ci masque yi, ci feebar bi nga xamante ne moo lëmbee jamono, nekk ci réew mi, nekk plus particulièrement ci suñu région, nekkoon fi ci département bi. Yàlla def ci sutura, ñu xeex ci yi autorités yi, santé, Croix-Rouge, population, ñëpp jàppandoo ba feebar bi jóge fi ci jàmm ak salaam. Ñu ngi koy sant, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Léegi nag taxul ba tey ñu baisser les bras, dañu war a continuer di sensibiliser, continuer di jël les mesures de barrière. Waaw, moo taxoon ñu continuer, ñu ne ñun ba tey dañuy dajale li ñu am, comme ça ñu jënd ko ay masques, indi dimbale ko mbokk yi nga xamante ne seen loxo yi jotul ginnaaw, mënuñoo jënd masque, comme ça ñu ñëw dimbali leen pour ñu jot ci masque yi, ñu mun a fagaru su mbas mi. Loolu moo doon suñu tànk tey. Ma ànd ak nag population Goudiry, jigéen ñi ñëpp nag, may wax ci seen tur nag. Waaw, boo gisee tey lii am, du man kese, ndax ñëpp xam nañu benn lam du yëngatu. Ñoom ñii ma àndal nii ak ñeneen ñi dëkk des ci dëkk ba, ñoom ñoo tax ba lii yëpp mun a tey régler. Ñun ñëpp ñu def suñu kéemtalaay kattan ba mun a réaliser lii. Waaw, léegi nag ñu ne yëf yaa ngi nii, lépp teg nañ ko ci sa loxo, ndax yow yaa fi suñu autorité. Waaw, mënuñoo def dara ginnaaw yow, ndax gis nañ biñ fi ñëwee ba léegi, nee nga naa résumé, mais mënumaa wax fii si kanam, mënumaa taxaw fii di wax si yow te duma wax yenn yi, ndax gis nañ sa taxawaay fii si dëkk bi nga ñëwee ba léegi, surtout ñun jigéen ñi, yaa ngi ñuy taxawal guddi, di ñu taxawal bëccëg, di ñu taxawal suñu kanam, di ñu taxawal suñu ginnaaw, yëpp li yëg nañ ko. Macha Allah, dañuy ñaan Yàlla rek, yal na taxawaay bi yàgg, yal na Yàlla yeggal mbébét bi ba mu toll, ba mu yegg fu kawe suñu njort, ñun ñëpp ñu fekkee ko, incha Allah. Wax dëgg Yàlla, amuñu sa fay. On n'a pas les mots, vraiment, sincèrement dit. Suñ toogoon fii tey ba heure bi suba tamit di wax si yow, du mun a jeex. Kon nag dañ koy résumer comme le temps ne nous permet pas. Waaw, moo taxoon tey loolu moo doon suñu tànk fii, mon préfet.
Jërëjëf, on jaaraama. Donc ci ñaata la nombre bi?
Nombre bi mun na ne, parce que waa kii ñoom joxe nañu 1000, 1500 la ma kii wax, honorable Ya Awa Diagne. Conseil départemental joxe na 1000. Ñun tamit daje nañu lu toll ci 1000 nangam.
Monsieur le maire jox nañu, maire Koussan jox nañu 100 masques. Waaw, moo ñu appuyé 100 masques. Vraiment ñu ngi koy remercier au fond du cœur. Waaw, parce que dañu laajoon maire yëpp, mais moom kese moo ci jot a réagir. Ça, je le dis haut et fort. Waaw, peut-être ñaari maire dong laa woo, jotuma leen, mais les autres 13 maires yëpp woo naa leen, jox nañ ma ay rendez-vous, ma rappelé waan ñu jox ma ay rendez-vous. Après affaire bi nag, ma ne jarul tamit di pousser nit ba certain moment, comme ndimbal rek lañ doon laaj, te ndimbal bi ñu doon laaj génnul seen loxo, ndax si communes yi lañ koy delloowaat. Ba tey ñoom ñoo ko doon def. Waaw, peut-être beneen yoon aussi dinañu réagir. Waaw, xëy na dama leen a fekk si yeneen rek. Waaw, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Waaw.
Jërëjëf madame la présidente. Donc di la sant aussi, di la gërëm, di sant ak gërëm ñi nga àndal, soxna yi baax yi nga àndal yëpp. Jamono juñ toll nii, defe naa amatuñu nattable si taxawaayu jigéen si développement, surtout nag biir Goudiry. Goudiry, man damay wax ne si biir Goudiry man awma problème ak jigéen ñi. Waaw, parce que engagement bi nga xam ne am nañ ko amul natable. Moom laa dama ko fi fekk, du question ne man maa ko sax ko wax, mais dama ñëw fekk ñu jigéen ñi am taxawaay bu mat sëkk si lépp nag, front yëpp nag, amul benn front booy laal bu dul ne jigéen ñi taxaw nañ si taxaw temm. Et avant may ñëw aussi, amoon naa benn gis-gis si jigéen, parce que liggéey naa ak ay projet, nekk naa si administration territoriale aussi, mais chaque fois c'est toujours la même appréciation bi ñuy am si jigéen ñi, ne bu dee rek lu jëm si wàllu lépp fay, jigéen ñi ñoom ñoo si man. Bu dee si wàllu engagement boo xam ne dootul du dakk, nga xam ne duñ jékki-jékki dem ba si biir ba si yàgg dellu ginnaaw, loolu aussi si jigéen ñi nga koy gisee. Donc problème yi ni am yëpp, comme ni ma koy waxee rek, assez souvent si góor ñi la. Voilà, donc moo tax nag chaque fois ma leen gën di ñaax, chaque fois moo amee occasion vraiment di gën a ñaax góor ñi ñu gën a am taxawaay à l'image de ce que jigéen ñi di def. Vraiment ñoom tamit ñu def seen am seen taxawaay. Wóor na ma ne au Sénégal, bu ñëpp ni jigéen ñi amee engagement, am détermination, bu ko ñëpp amoon Sénégal kenn waxatu ko. Waaw, loolu moom dafa leer. Donc loolu du ay wax kàddu yoo xam ne pour neexal leen la, lu ñu gis la sur le terrain. Waaw, amul benn projet boo fi mën fi jël bu dul ne bu ñuy xool ñi nga xam ne qui sont les kooku ñi gën a fay, les bons payeurs, lu dul ne jigéen ñi la ñuy wax ne ñoom la à 100 %, chaque fois la ñoom ñoo koy def. Donc loolu moo tax nag ñun duñ noppee chaque fois que de besoin. Du loo xam ne tax man maay décider, mais dama jàpp ne devoir lay mujj doon si ñun pour que ñu soutenir jigéen ñi lépp loo xam ne jël nañ ko comme initiative. Tey fi tey nag, initiative bii ngeen jël, ça veut dire ut ay masques pour mettre ça à la disposition des populations. Loolu aussi, encore une fois de plus, day wane jigéen ni mu mel rek moom si biir kooku famille yi. Ah, ñoom ñooy taxawu lépp, ñoom ñoo gën a am seen, ñoom ñoo gën a am yëg-yëg si coono ñi. Donc loolu moo tax yéen ngeen jékki-jékki am jël kooku déterminé ne il faut que tamit ñu jàppale, comme dañu nekk si contexte boo xam ne dañuy xeex mbas mi nga xam ne moom moo dugg si biir Sénégal. Yéen tamit il faut ngeen wane seen taxawaay. Yàgg ngeen ko wane, ah, du tey jii ngeen ko wane, am na si yeneen activités yu bëri yoo xam ne def ngeen ko pour jàppale askan wi ba mu mën a xeexaat mbas mi. Bi ñu nekkee si xeex bi aussi au niveau de Goudiry, bi ñu fi amee ay cas, gisoon nañ taxawaay bu mat sëkk bi jigéen ñi am. À plusieurs reprises ñëw ngeen fii indil ñu ay dons pour jox ko ñi nga xam ne ñoom la affaire bi kaw mbir mi laaloon. Combien de fois aussi ngeen ñëw indi? Man li ma nee naa, am na benn appui boo xam ne ci liggéey bi ma doon def, xeex bi ñu doon xeex mbas mi fii, bi fi amee ay cas, benn appui boo xam ne moo ma gën a marqué ci appui yi ñu jox yëpp, moom mooy ñaari soxna yu fi ñëw indi, kenn ki mi ngi ku nekk si ñoom indi ñaari morceau savon ak benn bouteille kooku eau de javel ak le ko savon liquide, indil ma ko. Te loo xam ne man xajoon na si ñoom, mais ñaari soxna yooyu ñëw indil ma ko ne lii daal gis nañ li ngeen di def, ñun lii dañ leen ko kooku dañ leen ko jàppale. Mën naa wax ne ci appui yi ma jot a jël yëpp, am naa fi, jot naa fi, recevoir naa fi, recevoir nañ fi ay millions ay autres là ak yeneen appui yu bëri, mais appui bi ma gën a marqué boobu la. Boobu dafay wane ne au niveau de Goudiry am na ay te ay jigéen la, Am na ay ñoo xam ne danoo taxaw temm, danoo bëgg seen biir xol Goudiry pour que Goudiry avancé, mais noonu tamit lañ bëggee aussi Goudiry pour que Goudiry ñu mën ko aar ba nga xam ne dara lu safaan du fi dugg. Donc vraiment loolu ay jigéen a ko def. Moo tax maa ngi leen di sant, di leen gërëmati encore une fois de plus. Taxawaay bi ngeen am jamono bi ñu toll nii, soo leen ko continuer léegi Goudiry changé si lu gaaw. Te xam naa ne bu leen góor ñi toppee aussi kenn dootu ko waxati. Voilà, moo tax nag maa ngi leen di sant. Amuñu yeneen mot, amuñu yeneen wax yu leen mën a adressé lu dul sant leen yéen ñëpp. Kenn ku nekk na jàpp ne ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay. Ne leen nag développement wu Goudiry si yéen la mën a jaare. Waaw, c'est vrai que xale yi maa ngi leen di jéem a waxtaan ak ñoom pour que ñoom tamit ñu am taxawaay bi nga xam ne moom moo ci war. Yéen tamit jàppale leen ma tamit si njaboot gu ndaw boo leen am si seen biir kër yi rek, jàppaleen si nga ne leen yéen tamit yéen yaa leen war a taxawu Goudiry pour que Goudiry man jëm kanam. Parce que am na lu bëri loo xam ne peut-être pour que Goudiry mën ko am aussi ñàkkul ne si yéen la mën a jaar, parce que yéen yaa leen mën a wax ak xale yi des fois ba xale yi góorgóorlu ba def li nga xam ne moom la ñuy xaar si ñoom. Donc vraiment loolu maa ngi siy insister. Comme ni ma ko waxee rek, amuma yeneen kàddu lu dul wax leen rek jaajëf. Di leen wax tamit ne dinañ leen soutenir si distribution bi, li ngeen si war a def yëpp dinañ leen si jàppale ba li ngeen si bëgg daal incha allahu rabbi ngeen mën ko def incha allah. Vraiment ñu ngi leen di sant encore une fois de plus, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Merci. Xam naa nga joxe ma rek comme foofu. Voilà.